Diggante Yëmbal, Kër Massar, Buun, xale boobu nga xamante ne buy jóg mbooloo mu bari dañ koy topp, moom lañ boole Mbacke Faye. Mbacke Faye nag mi nga xamante ni doomi diggante Parcelles la, Grand Médine, Grand Yoff, buy jóg moom it aussi mbooloo mu bari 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 dañu koy topp. Mbokk yi nag, ñu fas yéene ñëw tey ci Mbacke Faye, fas yéene waxtaan ak moom ci bis bi, nan la koy waajee, wàccaay bi fu mu toll. Combat bi yàggoon na naam, waaye yaakaar naa ne bis bi daanaka yegsi na, la ca des bëreetul. Ginnaaw loolu dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, su ko defee ñu wéyal waxtaan bi. Mbër, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Waa Jili, maa ngi lay fay, di nuyu waa Jàmbaar TV yëpp, xam nga, di nuyu suñu PDG Mansour Ba. Waaw, di wax gannaaw bu ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suma ñaari waajur, di sant waa Parcelles 1 ba 26, maa ngi leen di sant, rawatina gox bi ma dëkk muy unité 12. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu suma waa dëkk, waa ceeb, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, xam nga, di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi soppee Mbàkke nga, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax baax. Di nuyu suma xarit, suma lépp, saa Touba. Waaw, suma xarit, suma lépp, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kooku suma waay la, suma papa la, suma xarit la. Papa Ndiaye tamit, borom États-Unis, maa ngi koy nuyu, yaayam maman Fati, xam nga, maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Ousmane Si Jasner, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mam Père Ba, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waat Mam Père Ba bu baax a baax a baax. Mansour Ba, xam nga, waa Saw gars yi jàmbaar kiiwu jàm staff jàmbaar bi yëpp, ñoom sëñ daam, xam nga, ku lim jum, assurance, gars yëpp daal. Waaw, di nuyu suma waa koñ ñëpp ñëpp, suma booy ñoom Laurent, xam nga, bu ma sama xarit yi ñoom Bokar, Pape Ndiago, xam nga. Waaw, booy koñ bi yëpp daal, boo ma nee Laurent wax naa booy yëpp, lim naa ba ku lim doo matal woon. Sama nijaay Aram Papa Gueye, sama nijaay Arama Ñang, xam nga, maa ngi leen di nuyu bu baax ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal, di nuyu ñëpp, waaw.
Bu ñu nee le 18 mai, sa xel day dem ci bis bu rëy, ndax bis bi nag yaakaar naa ne jàpp nañ ko ay yoonu yoon antuwul, mais bu ñu demee ban la bis bi nag yegsi na le 18, incha Allah rabbi, da ngay fas yéene laale ak Rëm. Sa xel ci lu muy njëkk a dem?
Waa Jili, sant Yàlla rek, di wax wàccaay bi yàgg na, xam nga, ku entraîné 9 mois xaw ma 8 mois, wàccaay bi yàgg na trop trop. Waaw, bu ma demee ba ne, xam nga, combat ay jours ci des, damay sant Yàlla rek. Waaw, di ñaan Yàlla suñu borom yóbbu ñu si jàmm, may ñu tala fekkee, suñu borom defal ma ndam, incha Allah.
Ku ne xam na ni Rëm ndaanaan la ci làmb, mën na bëre, mën na xeex, te combat am yu bare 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 dafa gaaw. Nan nga koy waaj?
Waaw, di ko waaj ak samay mbokk rek. Man bàyyi ma benn détail, maa ngi entraîné boobu ba léegi, maa ngi ci nekk. Bu dee coono ji li mooy may ndam ak daj lu metti ak entraînement, man xam naa dina am ndam quoi, ndax ñeme naa ko te ragaluma fi ma jëm, xam nga. Incha Allah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tarak fekkee rek ba jour ji, incha
Coono boo daj benn, sa adversaire daj na fa.
Wallahi, li may daj daju ko. Waaw, man loolu leer na ma quoi, li may daj daju ko. Yow kenn du la wax, yow teg nga ci sa bët, teg nga ci sa bët, kenn du la wax. Man Jili, bu dee coono rek mooy maye ndam ak sañ-sañ, wallahi dama koy am, ndax ñeme naa fi ma jëm te ragaluma entraînement te du ma yuuxu te góor Yàlla la.
Rëm njool la te dafa nangoo entraîné, te bu simeekoo ñëpp musul simeeku ci combat ñu ne cam. Combat bi jàpp naa ne bu fekkee li ngay wax nii ci wàllu entraînement, ma dégg ko ni Rëm moom lay entraîné, bu arbitre ne prix, ragal naa ni doole dina feeñ ci combat.
Jili, buñ simee ko ma simee ko, buñ dalantee moom dina ne Mbàkke mi fa la nekkoon. Jili, ñu bëri dama leen sama corpulence da leen nax, sama taille da leen nax, dañuy jàpp ne booy bi amul doole, xam nga, te moom dañ ko gëm loolu quoi, booy bi yaa ko ëpp doole, yaa ko, mais buñ ne rungum daje ci lay xam, parce que man ñi may kontaagal ñoo ëpp doole Rëm. Waaw, ku am jegaan, am Dame Suger, waa Rock Énergie, maa ngi leen nuyu au passage, sama papa Pambay maa ngi koy nuyu bu baax, am Dame Suger, ah, am Franc, am Talfa, Dame Sène, Goro Sok, Bakary Sadj, xam nga, ak Petit Lo, Modou Lo ñëw. Jili, kon man lan laay daw ci bëre?
Moom moo am général Malika.
Non.
Mu wecc leen ñëpp, général Malika moo wecceeku ñëpp.
Loolu def si code moom kon.
Moom mu am armée bu benn bara.
Moom am Amul kum kontaagal, say wër di ñaan contact, amagul kum ko kontaagal.
armée wecc ñëpp.
Waaw, yow wat zéro bale ka ñooñu parcelle, ñun parcelle famille la, xam nga, ñun ay 100% dañ ko dépassé, ñun parcelle famille la, li Franc wax rek, xam nga, di ko félicité bu baax super Franck, di encouragé Talfa suma frère boobu léegi gisante wuñu, mais maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko tal ak fekkee, xam nga, wéral cëral mi, xam nga, Talfa champion la, te Talfa borom baal, Talfa ndaanaan la. Lamb lii tal lii bu mu la yàqal dara sa yoon, gënul góorgóorlu nga ne ci. Waaw, parce que champion la moom. Man Talfa xam naa ko, Talfa champion la. Talfa bu dee bëre mi ngi ci moom, bu dee fit mi ngi ci moom, bu dee xeex mi ngi ci moom. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla wéral ko ba mu commencé waat reprendre entraînement, suñu borom may combat mu am beneen ndam, waaw.
Rëm lan moo koy daan Rëm?
Rëm xeex wala bëre rek.
Mu fas yéene xeexam.
Incha Allahu rabi.
Ji xawee dëggal boppam nga xeex.
Déggoo li ma la wax, combat bi ñu bëri dinañ ma tam. Incha Allah, bu neexee Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may talak fekkee rek ba le jour yi. Xam nga, nit ki dem Guerre yoo wax say arme moom amul sens quoi. Mais damay ñaan Yàlla, Yàlla may ma tal ak fekkee ba jour ba, incha Allahu rabi.
Combat bi dafa mel ni dafa am importance ci yow par rapport ak yeneen combat yi.
Waaw, combat bu am importance la ci.
Nan la amee importance?
Parce que combat bi dama xam fi mu may yóbbu. Dama xam fi mu may yóbbu. Te jili man espoir Parcelle dama cee bokk. Man mënoo lim espoir Parcelle te doo ma ci boole. Parce que bu dee bëre bi mën naa ko, bu dee loo xalaat rek mën naa ko. Bëre moom waxatuñ ko quoi. Bu dee bëre bëre rek waxatuñ ko quoi. Mais xam nga yoon jeexul, waaxu si du jeex quoi. Te Yàlla mooy séddale jàmm ñi noonu. Waaw, mais heure bii man waroon na romb fii bu yàgg. Waaw, mais jàmm jàmm ak pexe Yàlla ak dogalam. Te xale laa tamit jili, 93 laa judd. Xale bu ndaw laa, amul lu may perte suma life. Waaw, moo tax instant yi jili dafa am loo xam dama ko ñàkkoon, dem ba récupérer ko. Kon suma baxan bi laa ci teg.
Loolu nga ñàkkoo récupérer?
Waaw, parce que dama tegle woon ay dynamique de victoire, jékki-jékki tegle ak ay défaite. Affaire yi métti trop ci man.
Ñaata défaite nga tegle woon?
Deux défaites laa tegle woon.
Kan ak kan la daan?
Kii moo ma daan, Baaba Maal ak kan? Baaba Maal ak Paul. Paul bu Kër Massar ñoo ma daanoon. Waaw, ma tegle ay défaites yu métti. Affaire yi xaw a tar si man, xam nga. Ma demoon ba perte espoir. Mais bu ma ñëwaatee, xam nga, ñëwaat ak fugu suñu borom dimbali ma, Yàlla suturaam, du man nag, Yàlla la. Yàlla suturaal ma, ma dem def 4 combats, benn saison, 4 victoire. Waaw, te jili man booy mooy Yàlla, booy Parcelles yi, Yàlla moo def ñu bëgg ma. Te man du man quoi, ñoom Yàlla moo koy def seen moo def sama xol, seen xol ci man. Waaw, mais du man quoi, waaw.
En général, booy bëreeg mbër da nga koy observer, xool ay combat am, xool ay faayam ak yu mel noonu. Rëm, xool nga ko?
Waaw, maa ngi koy étudier bu baax a baax. Ndax koo amal combat rek, xam nga, yaakaar naa ne di nga ko étudier, xool ko, xool li mu mën, xool ay faayam, xool ay léppam. Mais loolu du lu ñuy wax fii. Maa ngi xool, maa ngi xam ay faayam, maa ngi xool ay faiblesse am, maa ngi xool ay puissance am. Waaw, xam naa fi mu mënee, xam naa fi mu kiyee. Mais loolu lépp rek dama koy denc ba le 18 mai, incha Allahu rabbi.
Combat am nga gën a bàyyi xel?
Combat man, mais moom nag boo tapee YouTube, combat am yi nga gën a bàyyi xel, mook 2 Ziga mooy njëkk a génn. Waaw, wala mook Lassander. Waaw.
Ñu wax nii ñëpp Parcelle.
Waaw, wala mook Carrière. Waaw.
Mook 2 Ziga nu mu def?
Moo daan 2 Ziga.
Mook Lassander nu mu def?
Moo daan Lassander.
Moo daan Lassander.
Waaw.
Léegi yow nga fas yéene dugg, mu fas yéene duggaat fi nga xamante ni sa fief.
Waaw, mais loolu dara, làmb moom. Non, taxaw, man li ma bëre jàmm, li ma bëre côté boobu noonu bëri na. Waaw, daan naa fa Sakal 2, daan naa fa Daouda Sandis, daan naa fa Sakal 2, daan naa fa Bama Dione Junior. Xam nga ñu ma fa daan bëri nañ quoi. Côté boobu noonu jëm koo bu ko daan naa fa Tidiane Faye bu Tëngéej, Tidiane Faye numéro 2 bu Tëngéej. Waaw, kon loolu dara. Xam nga bu xëy na suñu borom moo ko jagleel, moo am fii ay adversaire Parcelle rek. Waaw, mais man tamit comme noonu rek daf may jagleel benn, day am benn alentour boo xam ne chaque jour rek yéenay bëre quoi. Waaw.
Est-ce que Mbacke Faye bu arbitre ne prip ñeme nga dëggal sa bopp ne Rëm kaa ñu rayante, joxal Njaay jëlal Jóob?
Non, man moom ça dépend ci moom quoi. Xam nga gars yi dañuy affiché indoor dawal kaboy, dañ naan la kaa ñu dëggal suñu bopp ñu xeex pour bëgg la sàcc. Mais man daal maa ngi waaj lépp, lépp loo xam ne làmb da koy daj rek maa ngi koy waaj. Muy bëre, muy xeex, muy lépp, maa ngi waaj lépp. Te incha Allahu rabi combat bi jëluma ko pour daanu de, jëluma ko tamit pour match nul.
Moom tamit jëlu ko pour daanu, jëlu ko pour match.
Li ma mën a wax man sama bopp laa xam, xaw ma moom, mais man jëluma ko pour daanu, jëluma ko pour match nul. Combat damaa jaral de jili, combat damaa jaral jili. Xam nga kañ laa commencé entraîner? Modou Lo Ama Baldé ba léegi.
Préparation boobu.
Ba léegi bàyyiwuma, wallahi azim, bu ma noppaloo une semaine la.
Ba Modou Lo Boy Niang fekkaat.
Wallahi azim, man damay entraîner ba gars yi naa ma wàññil. Wallahi azim, damay entraîner ba gars yi naa ma wàññil, parce que man xam gëm naa ne làmb entraînement mooy maye ndam, mais du lenn, entraînement mooy maye ndam quoi.
Mais li nga wax ni nappul Rëm de, ndax Rëm borom fit la te ku ne xam na ni jàmbaar la ci.
Non, man jéem ma ko sax napp.
Ah, yaa ngi koy jéem a napp.
Non, wallahi jéem ma ko napp, parce que làmb la rek, làmb moom mënul weesu làmb. Damay ñaan Yàlla rek, Yàlla may, Yàlla ñu Yàlla may tal ak fekkee ba jour si. Waaw, parce que làmb maanaam nekk li ko gars yi foog nekkul loolu quoi. Làmb du reyante, sport la rek, benn sport bu ñu boole la, ñu war a jëflante, xam nga mooy loolu waaw.
Ci wàllu mobilisation, parce que ku ne xam na ni promoteur bi leen tëgg xale la ni yéen bi, yaakaar naa ni mooy deuxième journée bi. Wàllu mobilisation, lan lañ mën a xaar ci grand combat bi, rawatina yow mi nga xamante ni Parcelles, Grand Yoff, Grand Médine ñëpp dañuy jóg ànd ak yow?
Waa jil di woo ñëpp rek, di woo Parcelle 1 ba 26, waa Cambérène ñëpp maa ngi leen di woo, waa Grand Médine, waa Grand Yoff, yëpp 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 yëpp. Xam nga Di jóge di dem Grand Yoff di encourager suma boy, suma fils Papa Bari Bari, parce que combat bi yëpp, durant bi yëpp ñoo ko préparé ndoo, bokkoon benn ñuy entraîné fii, xam nga, di ko encourager bu baax, di ko wax Papa na ci nekkaat, lamb noonu la, yàlla na ko suñu borom defal ndam quoi, parce que Papa champion la. Di féliciter suma raq, suma xarit Petit Lo, maa ngi koy féliciter bu baax, di ko ñaanal yàlla ndam bi, combat bi mu jëmaat moom biir sa mère, yàlla na ko suñu borom may ndam. Waa di woo ñëpp rek, képp koo xam ne soppee Mbàkke nga rek, maa ngi lay woo, suma waa dëkk, waa ceeb, waa Mexe, xam nga, waa Mexe, waa Lambaay, waa Mbalmi, Ceeno, xam nga, waa Daaru Njaay, ñëpp maa ngi woo ñëpp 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 ñëpp. Waaw, di woo Bawol Bawol yëpp nag, maa ngi leen di woo bu baax a baax, waa Pak Karo ñëpp maa ngi leen di woo ñëw jàpp si làmb ji. Waaw, parce que làmb ji dafa metti quoi, te man mun naan li ma gars yi di jàppale lépp dañ ma ko jëndal ay billets, parce que man mbooloo bi may topp li des sax mooy ëpp liy dugg si làmb ji. Waaw, parce que aw ma moyen bi, te xam nga durant bi combat bi yàgg na 8 mois, combat mbër bu ndaw, lu ma amoon lépp def naa ko ci. Xam nga, di wax gars yi Ousmane Sy, maa ngi koy, ku ci mel ni Ousmane Sy Jasner, maa ngi koy woo ci combat bu baax. Mam Père ba aw ma fayam, maa ngi koy woo bu baax a baax mu jàpp si. Mansour Ba le PDG, maa ngi koy woo tamit ci combat bi mu jàpp si. Xam nga, di woo Njaw ma koddu doom mer wala Njaay yëpp, Njaw Passoumane Ibouso ale bu ndaw, xam nga booy wax dëgg yàlla gis naa ni may taxawoo ci combat bi, maa ngi leen di woo bu baax. Di woo Aziz Ndiaye, seen nijaay Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, maa ngi leen di woo ci combat bi ñu jàpp si bu baax a baax. Kor Ndiak, waaw, loolu dama koy teg ci loxo Njaw quoi. Waaw, Papa Sow, Papa Sow suma papa, suñu papa, suñu xarit, suñu lépp, ñu ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi jàppale Mbacke rek, xam nga Kanji production, Kanji gis naa ni may jàppale. Waaw, Kanji moom suma papa la, suma xarit la, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax, parce que Kanji nitu social la, te Kanji day jàpp ci bisu gaay yi. Maa ngi koy woo bu baax, di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko gudd fan, xam nga, te da doon takk soxna, yàlla na ko ci yàlla jubóoleeg soxnaam, may ko njaboot gu barke. Waaw, di woo suma président, suma papa, suma xarit Modou Lo, kooku aw ma fayam. Jili heure bu ne daf may woo kañ dem entraînement, wallahi azim.
Yéen ngeen war ko woo, moom mu leen.
Moo ñuy woo, wallahi, kañ dem entraînement. Heure bu waree daf ma naan ngoon fay contacté ma ñëw mu dem, xam nga, parce que da ciy jàpp, jël ma tëj ma këram pendant ay 3 mois, 4 mois, di ma jox ma lekk, xorom bu juróom jënd ma ko fa, di ma defal lépp. Bu ma feebaree sax mu woo médecin ne ko xoolal ma ko, mu xool, mu dem jënd garab yi, li ci war lépp mu def ko si man. Wallahi di ko ñaanal yàlla bu baax a baax a baax Modou, di ko ñaanal Modou bu ko yàlla fayee xolam. Wallahi mun naa ne Modou bu du woon mbër wàlliw lay doon, parce que Modou xol bi mu yor, maanaam man mënu ma comprendre Modou, ku ko jegewul mënoo ko xam.
Mais loolu yëpp bu leen ko Modou di defal, moom en retour lan la ci bëgg a gagné?
Waaw, lu mu ci bëgg a gagné mooy maanaam ndam, mooy maanaam ñun suñu avancement, moom suñu avancement, parce que moom bëgg na yeneen Modou Lo, yeneen Modou Lo judd biir parcelle, parce que loolu borom xol bu laa bi rek moom mën loolu quoi, parce que moom bëgg na yeneen champion jugu biir parcelle, bu demee xam nga yeneen booy remplacer ko. Loolu nag li koy maye mooy liggéey, job, te job bi ñu ngi ci liggéey bu baax a baax a baax. Waaw, du nuyu suma coach, coach Pambay, coach Lato, coach Suka, xam nga, coach Pambay, coach Lato, coach Suka, ñëpp maa leen nuyu bu baax, staffu jàmbaar waaru énergie yëpp nag, coach Lat aw ma fayam, conke sil, xam nga, jegaan suma papa, suma xarit. Waaw, di ñaanal Modou Ladoum suma frère, di ko ñaanal yàlla, yàlla may ko tan, kooku mënu ma ko fàtte sama life. Modou Ladoum maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw góor, waaw, ji kii jili, waaw, di santaat ñëpp nag. Ñang baala suma frère, suma xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom combat bi gis naa nu ñu ci taxawee, wallaahi otoom sax des fois dama koy jox, xam nga maam ay yenn kii may ji. Waaw, di woo waa Mbaan ñëpp, waa Fatick.
Ah, ñang am na oto.
Ñang am na oto, waaw.
Bu na ma boppam de.
Ñang mooy loolu, ñang borom baax la. Xam nga, di woo waa Fatick, Mama Diène, aw ma fayam, Mama Diène maa ngi koy nuyu, suma grand Lay Njombar maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko woo ci combat bi bu baax. Lay Njombar, waa Ndangaan yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi bu baax a baax. Waaw, di woo waa Fatick, waa Mbaan ñëpp ñëpp ñëpp, ku ci mel ni Mama Diène, Cheikh Diouf, xam nga, ay dara moom mu xaritu Maam Diène la, maa ngi leen di woo ci combat bu baax. Cheikh Diouf kooku suma frère la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Wallaay di woo suma papa, papa Ngaan Ngaan baaxum, maa ngi koy woo bu baax. Saa Touba nag combat bi combat la, di woo waa Touba, waa Mbusoobe ñëpp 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 maa ngi leen di woo, parce que jili Saa Touba maam dafa sonn si man. Man Saa Touba mu waroon sotti galaaj jili, wallahi azim. Saa Touba da daan jël xaalisam, maa ngi moom ñu dem ci àll bi, wallahi azim, ma yor benn junni, Saa Touba bu ñu demee day lebi xaalis ñëw def ci làmb ji, après moom moo koy fay. Saa Touba moo ko joxee 1000 francs day bañ, ba nii ni ko yàlla def mu yëkkati ay teraangam di ma ko may. Saa Touba des fois korite tabaski bi passé nii day yëkkati xaalis jox ma, korite bi passé dama yëkkati xaalis jox ma ne ma koriteel, ma koy woo di ko wax samay soxla, mu ma koy fajal, ma koy booleeg nit du ko fayeeku. Kon Saa Touba nit ku baax la te nit ku ma bëgg la. Damay ñaan yàlla, yàlla nañu yàlla jubóole te kenn bañ a dox suñu diggante, parce que maa ngi moom dañoo yàgg. Gars yi nañ ñu bàyyi, maa ngi moom du affaire de lamb, affaire de seen, maa ngi moom famille la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Man ko ñoom Saa Touba fa laa doon defee sama lépp.
Bu ma demee ko ñoom Satou Ba, yaayam ak papaam sama tur la ñuy jaar. Mbacke, naka ça va, na nga def, gëj naa la dégg. Kon nañ ma bàyyi mi. Su ma yaay Wali Njaay tamit maa ngi koy woo bu baax. Njaw ma kodd njaw aw ma fayam. Waaw, woo waa convoi moto yëpp. Tey damay dem signature, di ko woo boo yëpp ñu ñëw jàpp si. Waaw, signature bi tey la quoi. Maa ngi woo sama open press bi nag la 14 la, incha Allah. Maa ngi ciy woo ñëpp mardi bi di ñëw, incha Allah rabbi. Waaw, di nuyu waa salle bi fii yëpp. Waaw, salle bi grand Bousso, xam nga, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaw, incha Allah, jaajëf jëli.